فنادته الملائكة
Bismillahi rahmaani rahim.
وهو قائم
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى
Mbokk yi, jullit ñi, ñoo ngi ñëw ci barkelu ak nafar bi nga xam ne ci lañ nekkoon ci weeru koor wi ci alquranul karim. Ñu koy wettalikoo ci koor gi,
أن الله
muy téere Yàlla boo xam ne lépp leer la.
يبشرك بيحيى مصدقا
Ni ma ko doon waxee, ku ci nekk ak li nga ci man rek,
بكلمة
yéene mu nekk leer ak jaamu Yàlla, kiy wax ak kiy déglu.
من الله وسيدا وحصورا
Jeexaloon nañ Fatiha, ñu ñëw tàmbale ci suratul Baqara.
ونبيا من الصالحين.
Suratul Baqara 200 aaya la ak 80. Madina la wàcce.
قال أنى
Bismillahi rahmani rahim.
يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
Alif lam mim. Zalika alkitaabu la rayba fii. Saar bu nekk dana ànd ak bismillahi rahmani rahim, ba may benn saar. Waaye nag terewul
قال كذلك
ni saar yi tollu de 114, de 114, noonu la bismillahi rahmani rahim toll.
الله يفعل ما يشاء.
Mbokk yi, Yàlla daf ñu sant ne kanaa du ngeen settantal alquran. Alquran
قال رب اجعل لي آية.
dafa làmboo lépp, nee na bàyyiwul ci téere Yàlla bi dara, fànn bu mënta doon rek mu ngi ci téere bi. Kon nag danay xaaju ci ñi nga xam ne ñooy firi, ak kenn ku ci nekk na ngay firee fànn bala gën a yitteel, fànn ba nga gën a foor wala ba nga jublu.
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا.
Loolu itam lu baax la ci xam ko, ñu xam ne alquran dafa yaatu gannaaw. Ki nga xam ne dafa géeju ci grammaire buy firi, dang caay gis jeexitalu grammaire boobu, ndax du mën a romb laaya te li'raabut ko, wala baat te tasrifu ko, andi nim tëdde ci wàllu grammaire.
واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي
Ki nga xam ne itam
والإبكار.
fànnam spécialiste am dafa gën a jeng ci wàllu fiqh, dafay jeexital ci même firéem. Ki nga xam ne histoire ci la gën a am taxsiis, dafay jeexital ci ay waxam.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك
Naka noonu sufayanke bi, xaarifu billaay bi, kenn ku nekk fànn bi nga xam ne ci nga gën a jeex dafay laal ci sa firin.
واصطفاك على نساء
Ki nga xam ne itam politicien la, hakaza firi alquran dafay gën a jeexital ci ay waxam. Waaye bi ci gën a digg doomu mooy alquran dafa jog ngir delloo nit ñi ci Yàlla.
العالمين.
Boobu mooy yoon bi nga xam ne mooy yoon bi ñu tànn, wala boog moo ci gën a digg doomu, donte le yépp dafay jëriñ. Suratul Baqara dañ ko tuddee nag, ndax Baqara turu nag la.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Xissa nag dafa ñëw ci saar bi, ñu jël ko tuddee ko saar bi, ndax saar bu nekk am na tur ngir mu ràññeeku ak moroomam, xam fum dalee, xam fum yem. Jàngoon nañ Fatiha, xam nañ ne mooy fondation alquranu karim, te dana feeñ ci biir ci képp koo xam ne fekke woon nga wala déglu nga Fatiha bi niñ ko firee, Da nga gis ne li ñu waxati rek dafay jeexital ci biir fatihatul kitab.
ذلك من الغيب نوحيه إليك.
Bismillahi rahmaani rahim. Alif laam miim. Baat yi, xaraf yi ci la suratul Baqara tàmbale, muy ñetti xaraf: alif laam miim.
وما كنت لديهم يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Allahu a'lamu bi muraadihi. Liñ koy firee borom xam-xam yi day ci daal mooy allahu Yàlla alamu moo xam bi muraadihi ci lim namm ci alif laam miim. Yàlla xam lim namm ci alif laam miim. Kon nag dellu na ci xëybu moom alif laam miim,
وما كنت لديهم
comme amul kenn koo xam ne mën ngaa def directe ci ni lii lay firi. Ku ci nekk nag ba léegi ci borom xam-xam yi ci seen góorgóorlu am na niñ ko firee, waaye firi yépp dafay dellu rek ci xam-xam.
يختصمون.
Am na ñu ne alif mooy Allah, laa mooy latifu, miim mooy Muhammad. Loolu it firin la. Am na ñeneen ñu ko firee neneen, waaye ñun dañuy wax ne rek alif moom mooy zaatu, mooy jëm Yàlla.
قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة
Laam moom mooy xaqiqatul muhammadiya, maanaam mooy sifa, mooy melo Yàlla. Miim mooy tur Yàlla, muy diggante saatu ak sifa ak ismu.
منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم،
Ndax ci ñett yi ci la lépp de dox. Alquran yépp mi ngi dox ci loolu. Alif laam miim, jëm Yàlla, melo Yàlla, tur Yàlla, lépp ci lool la lab.
اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن
Lépp mi ngi lab ci jëm Yàlla. Kullu shay'in haalikun illaa wajha wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Loo gis rek dana jeex dellu ci jëm Yàlla ji. Melo Yàlla moo fi nekk, tur Yàlla moo fi nekk. Kon nag loolu moom boo ko xamee noonu dangay gis lépp lu ñëwati rek dana dellu ci ñetti xaraf yi.
المقربين.
Kon ñetti xaraf yi jeexal na lépp.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن
Moo tax gannaaw bi mu waxee loolu ne alif laam miim, mu ne daalika loolu alkitaabu mooy téere bi, laa rayba de sikk fii ci téere bi. Kon nag lii mu bëgg a wax moom mooy téere bi, li koy tàmbalee fii ba ci minal jinnati wan naasi, loolu mooy téere Yàlla bi.
قالت رب
Téere bii nga xam ne wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di ko jàng, nee na laa rayba fii, amul sikk.
أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر.
Sikk moom nekkut ci ne moom mi ngi jóge ko ci Yàlla wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy téere boo xam ne moom mooy waxi suñu borom.
قال كذلك
Suratul Baqara njëriñ lu bari mu ngi ci. Neniñ junney ndigal mu ngi ci biir, junney tere mu ngi ci biir, junney xam-xam xatte mu ngi ci biir.
الله يخلق ما يشاء.
Kon nag suratul Baqara sangu ay mu ngi ci, muy ayatul kursiyu. Suratul Baqara neniñ ku koy jàng sax ci sa kër ñetti fan seytaane du fa dugg, ndax seytaane amut ci yoon.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Kon nag lii mooy téere Yàlla bi, amul sikk sàkk ne mi ngi jógee ko ci Yàlla wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa in shakk Abu Jahlin wa ashbaahuhu, bu fekkee ne sax Abu Jahal mooy noonu yonent bi gën a mag, bi gën a siiw, ndax moom moo noonu yonent bi. Képp ku noonatu yonent bi rek Abu Jahal nga.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Mu ne même bu fekkee ne Abu Jahal ak ñoñ Abu Jahal mbooleem ku weddi yonent bi, boo sikki ci téere bi taxul téere bi sikk, ndax téere Yàlla bii borom xel du ci sikk, dof rek moom moo ci sikk. Dof moo ci sikk, koo xam ne amul xel, koo xam ne dafa gumba, te bànneexu bakkan danay gumbaloo nit.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية
Kon même ñoom seen sikk du sikk ci téere bi, waaye sikk si ci ñoom la yem. Ndax kat shamsu shamsun, jant bi jant la, même bu fekkee ni gumba gisul jant bi itam, jant bi moom mi ngi ci digg bëccëg bi, ñëpp di ko gis, même bu ko gumba gisul. Kon nag alquran moo raw jant ci leeraay, ci dëgg, même bu fekkee ne ak yéefeer bi xolam dafa gumba, gisut ko, xamut ko, wala mu di ko weddi.
من ربكم.
Mu ne wala asalu asalun, lem lem la.
أني أخلق لكم من الطين كهيئة
Bu fekkee ne itam ki feebar, feebaru xol, feebaru roxo, moom gisut ko, Wala ki nga xam ne dafa feebar ba nga xam ne lem dafa wex ci moom, taxul lem naqari.
فأنفخ فيه فيكون طيرا
Lem moom lem la rek ak sukaram bu neex, amul dara lu dàq lem. Ki feebar ba lem wex ci moom, kooku moom moo feebar rek, waaye terewul alquran moom di leer di bànneex ci ñi nga xam ne ñoom seen jëm yi wér na. Kon nag dafa am ñoo xam ne dañuy feebar feebaru ruuxo. Mbokk yi, lii dafay tegtale ne képp koo xam ne xam nga xel dafoo, soo feebaree yaa ngi dem ci docteur ñu faj la ci fànn feebar boo mën a feebar ci sa jëmm ji rek, yaa ngi bëgg a faju, yaa ngi am sa docteur boo xam ne moo lay suivre pour ngay faju.
وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
Kon bu fekkee ne Yàlla may na la xel, war ngaa xam ne itam ruuxu dafay feebar. Ruuxu gi nag bu feebaree, alquran du ko saf, waxi Yàlla ji du ko saf dara, waxi nit Yàlla yi, wax ci jëm ci Yàlla, waxi yonente bi, dara du ko saf, lépp dafay naqari ci moom, du ko mën a gëm, du ci mën a bànneexu.
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في
Kooku nag lan la war a def? Mooy mu dem faju ji. Faju ji mooy mu seet docteuru ruuxo, mu seet nitu Yàlla koo xam ne mën naa saafara jàngoroom, mu saafara jàngoroy roxoom, ndax mu am connexion diggante moom ak boroomam. Bu ko defee alquran dana ko neex, lépp luñ ciy firi dafay neex ci moom, mooy gën a neex ci moom sax lekk. Boo demee ba nga xam ne yaa ngi déglu waxi Yàlla ni muy neexee ci yow, da ngay dem ba da ngay suur sax lekk, ndax ruuxu gi bànneexu gi nga xam ne moom lay bànneexu ci waxi Yàlla.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم الذي حرم عليكم
Alquran andi na ay lay yu wér ci ne moom wàccewul kur ci suñ borom bi subhanahu wa taala. Te loolu yépp képp ku fekkee suñu tàmbali ci ni njànge Fatiha, di nga xam ne alquran bii lottuloo na doomu aadama yi. Huddan, njub la, lil muttaqina, ñaal ñi ragal Yàlla, ñi nga xam ne ñi ngi dox jéem a jëm ci ragal Yàlla, jéem a jëm ci faju seen roxo yu feebar.
وجئتكم بآية
Nee na téere bi daf lay dimbale, daf lay gindi nga dem jëm ci wàllu ragal Yàlla.
من ربكم،
Kon nag huddan lil muttaqin, njub la ñeel jëm ci ku jëm ci ragal Yàlla wala ku ragal Yàlla ci boppam. Kon mbokk yi, alquran lu muy màgg-màgg, lu muy gindee gindee, dafa mel ni Yàlla daf ko tënk mu am ñum ñeel. Ñan la ñeexal? Mooy ñi ragal Yàlla. Kon nag lépp lu mën a am, lépp lu mën a am rek, ragal Yàlla moom mënta ñàkk. Huddan, njub la, lil muttaqin. Alquran ji kat dafay jubal ki jéem a jëm ci ragal Yàlla. Képp koo xam ne it Yàlla dogaloon na ca ëzal, nga xam ne yow say activité yépp mooy dox jëm ci ragal sa borom bi, xam sa borom bi, su boobaa nag yow alquran sa bagaas la, yow yaa moom alquran, yow la alquran di dimbale. Nga déggee ci ne képp koo xam ne dafay dox jëm ci lu neexul Yàlla, dafay dox jëm ci bakkanam, dafay dox jëm ci leneen lu dul ragal Yàlla, su boobaa jotewut alquran dara. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ragal Yàlla, ñoo dox jëm ci seen borom, ñoo dox jëm ci ragal seen borom, alquran mi ngi leen di melal. Mu ne lan? Mu ne alladina mooy ña nga xam ne yuminuuna, gëm nañ, danañu gëm wala danañu jéem a gëm bil xëy bi ci xëybu. Ñi nga xam ne danañu gëm xëybu, gëm xëybu manta ñàkk, manta ñàkk, ndax Yàlla ci boppam xëybu la, te itam lu baree bari ci li Yàlla bind xëybu la ci yow. Moo tax mu ne allazina mooy ñi nga xam ne yuminuuna gëm nañ bil xëybi ci kumpa. Kumpa mooy lu fàddu. Humul ladina amanu bima gaaba anhum, mooy ñi nga xam ne gëm nañ li fàddu ci ñoom. Li fàddu ci ñoom mooy liy kumpa ci ñoom. Dana la leeralal ana lan mooy kumpa ci ñoom, ñooñu nga xam ne ñoom dañuy dox jëm ci ragal Yàlla. Xëybu nag ñaari xëybu la, ñaari xëybu la, maanaam lu fàddu, ñaar yu fàddu la. Mooy dafa am xëybu goo xam ne kumpa goo xam ne daf la fàddu, yow xamoo ko, waaye dafa am xëy kumpa goo xam ne yow yaa ci fàddu, yow yaa fàddu ci kumpa boobu, waaye kumpa boobu fàdduwut. Mu am kumpa boo xam ne moom daf la fàddu, yow yaa ko xamul. Kon nag moo tax mu ne al xaybu xaybaani xaybun xaaba anka. Xaybu gi nga xam ne daf la fàddu moom mooy yi jëm ci alaxira wala ëllëg, mel ni ka àjjana, safara, malaayika yi ak xóorul xayni yi ak dekki gannaaw dee ak lépp lu jëm ci gannaaw dekki. Loolu moom xayb la goo xam ne danga ko war a gëm, ndax soo gëmee Yàlla danga xam ne am na lu fàddu loo xam ne yow xegg goo ca, te Yàlla ci la bokk, mbiram àllaaxira ci la bokk, safara ci la bokk, àjjana ci la bokk, malaayika yi gisoo leen, ak leneen ak yeneen yoo xam ne yow yegg goo ca, mënoo koo gis. Bu fekkee ne nag xëybu gi nga xam ne yow yaa ci fàddu, moom nee na mooy péyeb Yàlla bi wala jëmmi Yàlla ji. Péyeb Yàlla bi yow yaa fàddu, waaye moom fàdduwul, ndax moom dara mënu koo nëbbu, ndax teewaay bu mat bi nga xam ne teew na ko, yow teewaayam bu rëy boobu danga mujj fàddu ci moom, moo tax. Waaye su fekkoon ne fàdduwoo ci moom, da nga jàkkaarloo ak moom. Kon loolu mooy teewaayu péyeb Yàlla bi. Kon ñaari xëy bu yooyu ñoom ñoo am. Péyeb Yàlla bi moom moo la gën a jege, moo gën a jege lépp lu mënta doon rek, moo la gën a jege. Yow yaa fàddu ci moom. Ñi nga xam ne gëm nañ xëybu, xëybu gi nga xam ne jullit ñi dañ koo gëm, mooy lu jëm ci gannaaw dee, mooy dekki ak lay am gannaaw dekki, mbir yowmal qiyaam yi nga xam ne dafay am alaxira, yooyu yëpp kumpa la. Képp ku gëm Yàlla nag da nga gëm kumpa googu, ndax Yàlla moo ko tuddal boppam ne yooyu lu am la. Comme Yàlla tudd na ko ne loolu lu am la, kon jullit bi dafa war a gëm ne loolu lu am la. Loolu nag képp ku gëm rek dinga ko waajal. Kumpa nag toujours dañuy wax ne amul ku gëmul kumpa, muy xëybu. Kanaa kay li aju ci Yàlla ngay weddi kumpa am, waaye loo aju ci sa bakkan, loo aju ci sa àdduna am na kumpa, te itam danga ko gëm ndax lañ ca yaakaar ci sa wàllu cëru bakkan, ci sa wàllu cëru àdduna, moo tax nga koy gëm. Masalan tey ki nga xam ne mi ngi jóge ko ci réew mi de tukki jëm ci beneen réew ngir sàkku ji warsak, loola xëy bu la ci moom, yaakaar rek la ci am, dafa fàddu ci moom, xamu ci dara. Dontale dañ ko misaal ne ko réew sàngam boo fa demee, boo fa amee 6 weer da nga am, da nga ubbeeku, da nga am xaalis. Su boobaa pas-pas rek lay demee. Pas-pas boobu yépp muy demee nag dafa xaju ci wàllu àddunaam, wàllu bakkanam, ngir wàllu alal la, ngir wàllu dund. Waaw, bu fekkee ne yow da ngay gëm loolu kay, même biñ la waxee ne gannaaw dee liyanke te Yàlla moo ko waxal suñ borom, war nga ko mën a gëm. Comme doomu aadama dafay dof, mooy li mu wax ci bopp téere bi ne Abu Jahal ak ay mbokkam mooy ñi réer, dañoo dof, ay dof lañ, amuñu xel. Ndax tey buñ ne la Yàlla suñu borom moo amal li fi nekk yépp, te gannaaw tey ëllëg leneen dana am, war nga ko mën a gëm. Ndax tey yow buñ ne la boo investir ci sa alal ci lii, balaa ngay am 2 at danga ci gagné bénéfice bu ëpp liñ ci def, nga dal di koy gëm. Te gëm rek nga ci am, waaye lépp xëy bu la. Nga jël say million def ko ci bitik, investir ko, ne dama ci bëgg bénéfice, xëy loolu xëy bu la, ndax ëllëg la. Lépp loo xam ne mbiru ëllëg la rek xëy bu la. Xataa nga ne suba dey danaa dem barab sàngam, yaakaar naa ne danaa fa jëlee dara, loolu xëy bu la, ndax suba xamuloo yow ndax danga ko fekkee wala déet.
Kon nag xëy bu moom fokk nit ki gëm ko, xamul ku gëmul xëy bu. Baykat bi nga xam ne jël na gerteem def ko ci suuf si di xaar mu ñor, Yàllaay saxal gàncax. Foofa yaakaar rek la fa am, waaye moom mënul dem ci biir lim ji saxal ko, màggal ko. Yàlla moo koy saxal, Yàlla moo koy màggal, Yàlla moo koy meññal, ñoral ko, moom mu doog a góob. Kon yaakaar rek la am. Kon doomu aadama ci xëy bu rek lay dund. Ñun ñëpp ci xëy bu la ñuy dund. Képp koo xam ne yaa ngi def ay projet, yaakaar ci suba, gannaaw suba, déwén, loolu yëpp yaakaaru xëy bu rek la, waaye xamoo ci dara, xamoo lan mooy xew ëllëg. Kon nag itam ku sukkandiku ci lool, bu fekkee ne dafoo, da nga xam ne itam gëm dee dekki, ñu fay la sa jëf ak la ne ci gannaaw dekki, muy àjjana, muy safara, muy xisaab, muy njéggim siraat, muy lépp lu fa xew, war ngaa mën a gëmee noonu ni ki nga xamee ne dañ laa misaalal rek ne la boo defee nangam di nga am nangam, nga gëm ko. Kon nag xëy bu moom kenn mënu koo weddi. Boo gëmul xëy bug Yàlla gi itam, ngay gëm xëy bug àdduna gi rek. Bam paree ci loolu mu ne wa yuqimuuna salaata, ñi nga xam ne dañuy taxawal julli. Julli moo ca tegee. Kon nag mi ngi melal ba léegi woy ragal Yàlla yi nga xam ne alquran njub la ñeexal leen. Ñooñu mooy ñi gëm xëybu, ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli, ndax ku gëm ëllëg di nga taxawal julli. Wa yuqiimuuna, ñu ngay taxawal salaatu julli, ñu ngay joxe julli ci anam bam gën a matee nag, ànd ak boole ca la ca ànd yépp, muy njàpp, njàpp lu sell, muy julli julli gu mat ca rukon ya, ca dal ga ak sart ya nga xam ne moom lañ wax ci julli. Mu teg ca wa mimma razaqnaahum yunfiquun, wa mimma ca la nga xam ne razaqnaahum warsagal naa leen ko, yunfiquun, ñu ngi koy dépassé, ñu ngi koy dimbale ci yoonu Yàlla. Gis nga ni nga ko waxee woon ci Fatiha, gëm xëy bu muy tawxiid, yaa ngi cay teg taxawal julli, yaa ngi cay teg asaka, te wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Li ma waxoon ci Fatiha bi ne moom rek la ñuy jàngaat ci biir alquran. Léegi boo ma toppee te nga déglu woon fondation bi, di nga xam ne liñ jàngoon ci Fatiha rek moom la ñuy baam ci alquran karim. Loolu lan lay dëggal? Mooy dafay dëggal rek ne li ñu wax ne mu ngi ci téere bi yépp, mu ngi ci Fatihatu kitaab. Mu ne wa mimma razaqnaahum yunfiquun, ñooñu nga xam ne gëm nañ xëy bu, ñooñu nga xam ne ñu ngi taxawal julli, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom itam leen Yàlla warsagal ñu ngi cay dépassé, ñu ngi cay joxe. Ñooñu itam ba tey baagut leen. Mu ne wallazina mooy ñi nga xam ne yuminuuna gëm nañ bi maa ci lépp loo xam ne unsila wàcceef na ko ilayka ci yow, lépp loo xam ne wàccee nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy alquran ji, dañ koy gëm. Wama ak lépp loo xam ne unsila wàcceef na ko min qablika ci lu la jiitu, lépp loo xam ne wàccee nañ ko ci lu jiitu, lu la jiitu, mu jóge ko ci Yàlla wàcc ci yonente yi, dañ koy gëm. Kon gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay ànd ak gëm li jiitu woon yonente bi, dafay ànd ak itam gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon laa yanfa'u, maanaam ngëm du jëriñ lu mooy da nga gëm liñ wàccee ci yonente bi, da nga gëm liñ wàccee ci mbooleem yonente yi jiitu woon. Moo tax da ngay gis lislaam matale gi matale, waaye ak ngëm ci lislaam matale gi matale. Ndax balaa ngaa gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga nangu itam ne mbooleem yonent yi weesu Yàlla moo leen yónni. Da nga gëm téere yi itam, téere yi nga xam ne wàccee nañ ci yonent yi, da nga leen gëm, gëm li nga xam ne wàccee nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko deful sa ngëm du mën a mat mukk. Nit itam, jaam bi itam mënut a gëm li wàccoon ci mboolem lu jiitu yonent bi ba pare weddi yonent Yàlla Muhammad. Loolu mënta nekk. Loo gëm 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 gëm, nga gëm Isa, nga gëm Musa, nga gëm Ibrahima ak ñoo ñëpp mboolem yonent yi, nga gëm leen, gëm lañ wàccee ci ñoom, te gëmoo yonent Yàlla Muhammad, sa ngëm moom yàqu na, dootul baax. Yow jullit bi nga gëm yonent Yàlla Muhammad, weddi benn yonent ci yonent yi jiitu woon, sa ngëm yàqu na, sa ngëm dootul baax.
Kon ngëm moom lépp lu jógee ci Yàlla rek danga koy gëm, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu jógee ci Yàlla rek danga koy gëm. Kon nag ku gëm lépp bàyyi yonent bi, sa ngëm baaxul, sa diina baaxul. Ku gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi ñi ko jiitu woon ba tey itam sa ngëm baaxul. Kon nag képp ku gëm yonent yi, wa kafara bi nabii zamanihi, weddi yonentab jamonoom te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yow yéefeer nga, sa ngëm dafay daldi yàqu. Noonu itam waliyu Yàlla yi yépp boo leen gëmee weddi ci kenn rek sa ngëm dafay daldi yàqu. Kon da ngay dëggal waliyu Yàlla yépp, ndax waliyu Yàlla nga wax, waliyu Yàlla ñooy méngoog Yàlla, ñooy xaritu Yàlla yi, ñoom ñooy soppe Yàlla yi. Boo leen gëmee dangay boole gëm ñépp. Boo gëmee waliyu yépp weddi sa koog jamono, sa waliyu jamono, loolu itam bu boobaa sa ngëm dafay dagg, maanaam sa ngëm du baax. Mbokk yi, comme niñ koy misaalee ci yonent rek, sa waliyu, sa yonentab jamono soo ko weddee dangay wedd, yaa ngi mel ni ku weddi sa waliyu jamono. Sa waliyu jamono soo ko weddee yaa ngi mel ni ku weddi sa yonentab jamono. Loolu nag li tax mu firndeel ko fii dafa bari ñu muy dal lool. Am na ñoo xam ne seen jamono moom ñiñ dundat ci jamono duñ leen jox cër mukk, duñ leen gëm mukk. Dañuy gëm ñi weesu naan ñoo ñoo baax, ñoo ñoo fi raw, ñoo ñooy borom leer, ñoo ñooy borom xam-xam. Fekk na aji mat ci sa jamono yow, tolloog yow jamono, nga war koo xam sax bokk ak yow dëkk wala réew, nga weddi ko ba tëdd ci suuf si. Su boobaa itam yaa ngi mel ni ku weddi wali Yàlla yi njëkkoon rek. Kon nag loolu itam sew-sew la boo xam ne bu jar a bàyyi xel la, bu jar a bàyyi xel la. Kon ñun jullit ñi suñuy gëm nañ dëggal wali yu yépp, maanaam lépp loo xam ne nee nañ lii ci Yàlla jóge ko, nañ ko gëm màndu ci, nañ ko gëm dëggal ko màndu ci. Moo gën a wér weddi ko te leerul la. Kon nag sa sëriñ gëm ko, dëggal ko, waaye gëmal yeneen sëriñ yi te nga màndu ci ñi ci des. Kon nag mbir yi noonu lay mele. Sa koog jamono, Yàlla danaay def sa koog jamono, Yàlla def ngeen bokk réew, Yàlla danaay def ngeen bokk dëkk, Yàlla danaay def nga xam ko, nga dégg ko, waaye itam mënu sikk ci moom dara. Lu may rek kana añaan, wala lu may rek kii barki démb la fi woon, du dara. Kana loolu rek nga koy mën a weddee, waaye du ragal Yàlla, du jaamu Yàlla, du xam-xam, du leer, du yitte, du bëgg Yàlla. Loolu yépp mënoo ko ci weddee dara. Waaye daal bokk gi ngeen bokk jamono rek nga wax ne ñooñ jamono ji kenn baaxatu ci, nga weddi ko, daldi di tagg ñu njëkk ña. Nee na su boobaa yow gëm gi nga gëm ñu njëkk ñooñu du la jëriñ dara. Kon nag nañ fexe ñun ñëpp ñu fexe gëm suñu ñooñ jamono, ndax suñu ñooñ jamono ci lañ mën a jëriñoo. Kon gëm Yàlla du mën a baax, du mën a mat mukk lu may nit ki dafay nangul ñooñ jamonoom, doogo ba pare nangul ñi ci des ñépp. Ñooñ ba léegi alquran ñoom lay misaal, ñoom lay wane. Wa bil axirati, ca àlaxira, hum ñoom ñooñu dey yooqinoona am nañ ci kóolute bu wér, maanaam wóor na leen, gëm nañ alquran àlaxira. Ñi nga xam ne gëm nañ xëy bu taxawal julli, li leen Yàlla jox ñu ciy joxe, ñooñu mooy ñi nga xam ne gëm nañ li wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm nañ li wàccoon njëkk yonent bi. Waaye ñooñ day ba léegi mooy ñi nga xam ne ñoom dëggal nañ àlaxira. Ulaika ñooñu le ñu wax ñépp nga xam ne Yàlla melal na leen ci seen melokaan yii, ala hudan ñi ngi ci njub, min rabbihim, bu jógee ci seen borom. Kon ñooñ ñooy ñi ragal Yàlla.
Ulaika ñooñu itam hum ñoom almuflihuna ñooy way texe yi. Ñooñ moom texe nañ xat xan ci lu dagg, Yàlla texel na leen. Kon nag mbokk yi, melokaan yi ñu wax fii, da ngay gis ne ku ci bokk rek yow texe nga, Yàlla nee na texe nga. Kon nag daanaka mbiru alquran ba léegi ñëwaat na fii ci melokaan yi nii Yàlla tudd ko. Wax nañ ko sànq: gëm xëybu, taxawal julli, génne asaka li la Yàlla wasagal nga joxe ci, nga gëm li wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga dëggal àlaaxira. Mu ne ulaika humul muflihun, ñooñ dey mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ragal Yàlla, waaye ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo texe. Kon mbokk yi, dañu ñëwaat ci fukkeel ak ñaar ci darsu bi, waaye du génn lii ñu doon wax ba léegi nii. Def nañ bii mooy fukkeelu darsu ak benn, danaa ñëwaat léegi ci fukkeel bi ak ñaar incha allah.